Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jamiyatul Ixlaas li taawun ñoo ngi ziyaare bu baax, di ndokkeel ñëpp ci weeru koor week fukki fan yi ñu nekk nii, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala lépp luñ ciy jëf ci weeru koor wi lépp mu nangul nu ko te fulal nu ko, làqal nu ko fu yàq agut. Sunu borom mën na ko, yàlla nañu ko boole defal ñëpp te may ñu taw feexi ñu woor ko ba mu àgg te fekkeeti ko ay at yu baree baree bare. Muurum koor di loo xam ne sunu borom moo ci jox ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu farataal ko ci jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ñu jële ko ci Ibnu Abbas, mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitr. Yonent bi moo farataal ci yéen zakatul fitr. Te wax nañ ne aaya bi sunu boroom wax ci sabbi xisma ne wa qad aflaha man tazakkee wa dakara asma rabbihi fa salle, wax nañ ne loolu moo ko tax a jóg. Omar ibn Abdul Aziz daana tari aaya booba ne wax ñu bari tamit ci borom xam wax nañ ne loolu zakatul fitr lañ ci tudd, muy qad aflaha texe na man tazakkee, ku génn zakatul fitr, wa zakara asma rabbihi fa salle, tudd turu boroomam daal di julli julli ga. Muy loo xam ne it lu am ay njariñ la, ndax bokk na ci njariñ ñi mooy sunu boroom a ko digle farataal ko. Kon def gi ñuy def ndigalul borom bi loola rek njariñ la, ndax lu yàlla digle rek ay njariñ doo nga ca nekk, moo tax mu digle ko. Ñaareel bi it yonente bi moo waxal boppam njariñ ñi, ndax dane tuhratan lis saa'im minal laghwi war rafat, day laabal aji woor ji ci mbooleem ay caaxaan yu ko daloon ci koor gi ak lu manqué woon mu mën koo mottale. Kon loolu ci njariñ yi la bokk. Ba tey it wa tu'matun lil masakin, loolu yonente bee ko wax, moo ne aw ñam lay doon ngir ñi néew doole. Kon loolu it ci njariñ yi la bokk, mooy li tax ñu koy def it dañ koy def ngir ñi néew doole man koo jariñoo ci bis bi. Loolu it ci njariñ la bokk, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ughnuhum anil masalati fi hadha al yawmi, yéen génne leen muurum koor jox ko faqiir yi, ndax su ngeen ko defee dana leen fegal ñuy laaj ak di yalwaan ci bis bi, ndax bis bi day bisu mbégte boo xam ne lislaam dafa bëgg ñëpp nekk ci mbégte, kenn du yalwaan, kenn du amu naqaru xol, kenn du ñàkk. Moo tax ñu farataal ko, mu bokk ci njariñ yi mooy kon fegal leen yëg gi ñu yëg ne ñoom am na lu leen manqué, ñu fegal leen ko. Looloo tax sax azaka ji duñ ko wutal ab dayo naan azakay muurum koor nii lay toll ak nangam ngay am ci alal doo ko génne, waaye dañ naan bis bi rek soo ci amee loo dunde yaag sa njaboot, lu ci des rek da nga ko war a génneel azakay muurum koor. Comme bokkut ak azaka ji nga xam dañ naan da nga ko yor atak, da ngay am nangam ci xaalis doo ko mën a génnee. Déedéet, fii moom su fekkee ne am nga loo mën a dundee yow ci bis bi, bisu korite bi, yaag sa njaboot, lu ci des rek da nga ko war a génne muurum koor. Kon muurum koor farata la, ndax yonente bi moo ne moo ko farataal, farada rasulullahi zakatal fitr. Léegi kan la doon farata ci moom? Kon su fekkee ne farata la, kan ci kan la nekk farata? Ki nga xam ne moom la doon ci moom farata mooy ki nga xam ne gor la, te yaakaar naa jaam amatut, ñëpp gor lañ. Ñaareel bi it te mu nekk ab jullit, kon képp ku nekkutub jullit génn na. Ñetteel bi mooy mu man ko génne, alqaadir mooy mu man ko génne. Kon képp koo xam ne ñàkk nga rek génn la, yow wàcc na la, dalaa wàcc, yow dañ la ko war a jox. Kon ki ko war a génne mooy ab gor tey jullit te man koo génne. Boroom xam ne teg nañ ci ne ak donte da koy leb, mooy koo xam ne comme ñi nga xam ne exemple ñi nga xam ne dañuy fayiku weer, weer wi tey la vingt nangam, yow fi mu toll ni yoroo, waaye leer na ne la su weer wi dee danañ la fay, yow lislaam manaan danaan la ah man ngaa leb. Yow su fekkee ne yaakaar nga ne soo fayi ko danga ci mën a génne say fere ba am loo desal, dañ naan la kon kat yow moom duñ ne force da ngay leb, waaye dañ naan la yow sopp nañ ci yow nga leb ngir génne ko, soo jotee ci la ngay yaakaar fay ko. Comme ku ñoreeloon bor mu jàpp ne danañ ko fay bor ba, mën nañ ko lebloo, waaye ku ñàkk nag moom lebloo wuñ ko, koo xam ne yaakaarul dara moom kenn lebloowu ko. Kon su fekkee ne kooku la war, kon kan la ko war a génneel? Moom ci boppam daa war a génneel boppam, génneel képp koo xam ne ab dundam daf koo war. Képp koo xam ne ab dundam daf laa war, yow da ngaa war a génneel sa bopp te.
Génne ko muy yow sa jëmmi bopp ak sa doom yu góor ak yu jigéen. Doom yu góor yi li feek ñuy mat mu kàllaf danga leen ko war a génne waaleel. Doom yu jigéen yi danga leen ko war a génne waaleel li feek ñuy sëyi. Danga ko war a génne waaleel sa waajur wu góor su fekkee ne mënu ko, danga ko war a génne waaleel sa waajur wu jigéen su fekkee ne mënu ko, danga ko war a génne waaleel say soxna su fekkee say soxna danga leen ko war a génneel moom ñoom suñ même suñ ko mënee it danga leen ko war a génneel. Danga ko war a génne waaleel it ñi nga yor ci kër gi ta ñuy ay liggéeykat, comme sa soxna su amoonu mbindaan moo xam ne sa kër la nekk, kooku da nga ko war a dundaaleel, kon da nga ko war a génneel. Mais nag ay rakk ak ay mag ak ay jarbaat ak yooyu moom nga xam ne seen dund waru leen, soo leen ko génnelee mu wàcc leen, waaye nag ñooñu lislaam waralu ko ci yow ne da nga leen ko war a génne waaleel. Moom nag ñëpp koy génne, moom ku doon woor da koy génne, ku wóorut da koy génne, moom ñëpp lañ koy génneel, ku doon woor ak ku wóorut ak mag ak ndaw ak góor ak jigéen, moom ñëpp, moom daal ñëpp lañ koy génneel, moom ñëpp amut ku ñuy bàyyi. Ba gor amee ak jaam it, jaam yi yëpp dañ leen ko daan génneel. Waaw, soo koy génne ci xaalis it mën ngaa nattale li kilo ceeb di jar, nga mën ngaa xool ceeb bi diggu doomu rek jërut nga xool ba gën a seer lool lool bay jar ay kilo ay 200 yooyu, mën ngaa bañ a jël bi gën a yemaay, waaye mën ngaa jël bi gën a diggu doomu. Xanaa am na yu may dégg ñu naan 325 daal ceeb yi ñuy lekk yi bari faral di lekk yi nii moom daanaka moom lay jar. Naaw boobu moom soo ci xoolee ñaari kilo 325 ak ñaari kilo libre, xam naa 875 yaakaar naa lay doon incha allah. Kon koo xam ne da ko bëgg a génne it ci xaalis, su génnee 875 bopp bu nekk mu génneel ko ko, dana baax. Léegi nag kañ lañ koy génne, kañ lañ koy génne ak kañ la war, kañ lañ koy génne ak kañ la war. War gi moom boroom xam-xam yi dañ cee wuute ba tey. Wax nañ ne su weer wi feeñee rek mooy ci la war, weeru korite wi comme timis rek, su weer wi feeñee ci la war. Am ñu ne déedéet du waree booba, waaye ci fajar gi lay war. Su fajaru julli gi duggee, mooy suñ jullee fi ñu waxtu wi ñuy julli fajar, wax nañ ne foofu lay ware. Wuute gi taxu ko am solo, xanaa solo si lenn rek lañ ci bàyyi loo xel mooy ku fi juddu wala mu faatu fi wala soxna soo fi takk ak yu demee noonu mooy waral wuute googu. Ndax su fekkee ne daa am koo xam ne dafa juddu ginnaaw buñ jullee timis ba noppi, kon kooku muurum koor du ko war. Su fekkee ne ñi wax ne foofu la, foofu ci waxtu timis woowu lay ware, kon ku fi juddu ginnaaw bi, ginnaaw bu weer wi feeñee, kon ku fi juddu kon muurum koor du ko war, ndax ba muy war fekk na moom juddoogut. Waaye kon lu ko jiitu su ko juddee, su juddoo tàkkusaan, kon da nga ko war a génne waaleel muurum koor. Léegi nag loolu day wuteeg su doon ne ñi wax ne fajar lay war, ñi wax ne fajar lay war moom, kon su fi juddoon ci ginnaaw timis it dana ko war, nga xam ne kon ginnaaw fajar la lay doon, su juddoon su fi juddu woon du ko war. Niki noonu it ku fi faatu, kon ginnaaw timis ku fi faatu dañ koy génne waaleel, ndax ba muy war fekk na faatoogut. Waaye ku faatu njëkk loola it kenn du la génne waaleel, ndax ba ngay faatu booba waragut. Niki noonu soo fi takkoon soxna, ñu may la fi soxna ci tàkkusaan, kon da nga ko génne waaleel, waaye suñ la ko mayoon ginnaaw timis doo génne waaleel. Ndax loolu daal moo waral wuute gi foofu. Xam naa tax ko am solo lool wuute gi. Waaye kon nit ki moom fi mu koy waree, nga xam ne gàll nañ ko ci loosam, kon tey jii nga xam ne ñun suñu weer feeñugut, kon kenn lislaam du wax kenn ne ko génneel murum koor ndax waragu la. Waaye kon su weer wi xasee feeñ, su incha allah foofa moom ci la lay doog a war, nga xam ne soo ko génnee mën nga koo génnee foofa. Waaye teewul nag boroom xam-xam yi wax nañ ne li gën mooy sopp nañ nga xaar ba fajar, julli fajar ba noppi bala ñoo julli xayit. Soo jullee fajar ba noppi bala ñoo julli xayit, foofu moom lañ ko gën a soppee moom ku ko génne. Teewul nag dagan na, xam nga sopp mooy soo ko defee mën nga ca am tuyaaba, waaye dagan na mooy soo ko defee doon la wàññi dara. Dagan nag ñu jiital ko ci lu toll ci 2 fan. Loolu soo demee ci Xalil ma ngi koy wax naan wa jaaza, da doon wax ya dagan ne wa ixraajuhu dagan na ñu génne ko xabalahu ci lu njëkk bisu xayit bi wala ci lu njëkk ak waram bi kal yow may ni ci lu toll 2 fan. Comme mën nga koo jiital 2 fan, comme tey jii ku ko génne woon tamit dana baax. Kon dagan na nit ki jiital ko Lu jiitu 2 fan génne ko. Kon ku ko génne tey incha allah tamit baax na. Waaw, kon gannaaw wax nañ ne yow yaa ko war a génne, wax ñi nga ko war a génneel, kon lan ngay génne, lan ana lan nga war a génne? Li nga war a génne, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis boobu ñu doon wax léegi ne farada rasulullahi zakatal fitri, daf cee teg ne saan min tamrin aw saan min sha'irin. Loolu nag moo fa amoon ñoom tàndarma Madina boobu la moom lañ doon lekk, ak pepp mi ñu tudde ash-sha'ir, muy lors moom lañ koy wax ci olof yi, ak ay xam-xoog yooyu ak yaay, loolu moo fa amoon ñoom jamono booba, loolu lañ daan lekk. Moo tax boroom xam-xam yi wax ne réew mu nekk la fa gën a not ci dund ci lañ koy génne. Comme lu mel ne Sénégal, li fi gën a not ci dund mooy xam nañ ni mën naa am na ñeneen ñuy lekk leneen, waaye li ëpp li ñuy dunde mooy ceeb. Kon fii ci Sénégal ci ceeb lañ koy génne. Boroom xam-xam yi it wute nañ ci ndax mën nañ koo génne ci alal ak waruñu ko ci, ak ndax mënuñu ko ci génne. Waaye loolu moom wax ji gën a wér mooy ñu génne ko ci ab dund moo gën, ndax moom la yonente bi waxoon. Te imaam Malik mi ngir mi, imaam Malik loolu la wax. Imaam Malik daf ne nañ ko génne ci ab dund li ñuy lekk. Imaamu Shafii loolu la wax, imaam Ahmad ibn Hanbal loolu la wax. Waaye teewul nag am na ay boroom xam-xam yu mag ci lislaam yoo xam ne wax nañ ne mën nañ koo génne ci alal, lu mel ne mazhabu Abu Hanifa, ñoom wax nañ ko. Même ci biir ngirum Malik it am na ku ñuy tuddee Ashab, moom ku siiw la ci ngir mi di ci boroom xam-xam, wax na ne mën naa nekk. Lu tax wuute googu am mooy ñoom dañ ne li yonent bi tudd rek loolu lañ koy defee. Am ñoo xam ne nag dañoo xool maqsad bi. Maqsad mooy jubluwaay, jubluwaayu sharia, mooy sharia lii bi mu koy génne lan la ci jublu. Ñu ne su fekkee ne ngir fegal faqiir yi ñi ñàkk, fegal leen ñàkk googa ba bis bi ñu yëg ci seen bopp am lii, kon ñoom jox leen alal mooy gën, ndax soo leen joxee ceeb gannaaw dañ koy jaayewaat, kon jox leen alal, alal jooju ñu jël ko dem jënd ci li ñuy jënd moo gën, moo leen gën a noppal. Loolu am na ñoo xam ne loolu lañu xool, mooy jubluwaayu sharia bi. Moo tax ci kafaaf, téere bu siiw la ci fiqhu Malik, soo fa demee ma ngi koy junj foofu naan wa qimatu zakati anha takfi lada al imam al xanafi wal jaafi. Imaamu Abu Xanifa ak al imaamul Jaafi ñoom ñaar daganal nañ ko. Wa huwa alladi bihi yaqulu Ashhabu, Ashhab tamit loolu la wax. Wa misluhu lil Utaqi yunsabu, ba tey al Utaqi ku siiw la moom di borom xam-xam, loolu la wax. Man nag walakin al asax anhu al mu'tabar adamu lijsa wa alayhi al muxtasar. Muxtasaru Xalil, képp ku yëngatu ci fiq fii dana ko xam. Muxtasar moom soo fa demee dane loolu doyut, ndax muxtasar waxi Maalik fa ëpp, donte ñoom ñu ko doon sara seeni waxa nga fa, waaye nasu Xalil moom loolu la wax ne du doy ngi génne ko ceeb daal moo doy. Waaye xam naa loo ci def rek baax na, gannaaw lenn lu ne ay borom xam-xam yu yoo xam ne ñu xam lañ ci sariya te doxewuñ seen bakkan wax nañ ko rek, loo ci def dana baax incha allah. Kon manees na ko génne ci ab dund, manees na ko génne ci ku koy génne, ku koy génne ci alal. Waaw, ku koy génne ci ab dund nag nan lay toll? Yonente bee ko wax, moo ne saa biñ ko xoolee mooy 4 mudd. Mudd mooy yonente bi ay loxoom la, ñaari loxoom la natt ba mu fees, loolu mooy benn mudd. Mu nattaat muy ñaar, mu nattaat muy ñett, mu nattaat muy ñeent. Ñeent yooyu nag mooy saa. Kon yonente bi da ne saa lañ koy génne. Saa mooy nga natt sa loxo, ku fekk ne yow ku digg doomu nga, ndax yonente moom daa digg doomu woon, ndawut, rëyut, njoolut, gàttut, ay loxoom it meloon noona. Léegi nag ba mu ko defee ñeenti yoon nag nee woon na nii lay toll. Léegi nag loola bañ koy nattalee fii, ndax nattale yi moom lam jëloon di ko natt mën nañoo wuute. Xam nga nga tibb sa loxo tàndarma ak nga tibb loxo pepp bokkuñu. Loxo tàndarma mën naa fees loo xam ne loxo pepp mën na ko bañ a fees. Waaye ci gàttal daal moom bi ñu ko nattalee moom mudd boobu bi ñu ko nattalee 625 grammes lañ ko teg, lañ ko def. Nga xam ne biñ 625 grammes yooyu soo xoolee ñeenti yoon 2 kilo liibar moom lay doon rek. Nga xam ne saa moom it biñ ko nattalee 2 kilo liibar daal lañ gis ne ku ko génne moom sa jaan wàcc na. Su dee fii soo koy génne ceeb bopp bu nekk da nga koy génneel 2 kilo liibar. Kon ñu mujjale tomb bu mujj bi mooy kon su ko génnee ba noppi kan la koy jox? Ki ñu koy joxit gor lay doon. Kon ba jaam amee muurum koor kenn du ko jox jaam, ndax kooku dañ ko war a génne waaleel muurum koor. Waaye it muslim lañ koy jox, ab jullit. Kenn du ko jox ku nekkut ab jullit. Muurum koor ab jullit lañ koy jox.
Waaye it ki ñu koy jox it faqiir lay doon, mooy koo xam ne ku amut la, ku ñàkk, waaye kenn du ko jox ku ñàkk. Moo tax léeg-léeg nit ñi danañ def sax njuumte ci di jël muuri koor yi di ko jox imaam wala di ko jox ab sëriñ daara wala yu demee noonu. Su fekkee ne ñooñe ñàkkuñu, waruñu leen a jox muurum koor, lu dut ne ñoom dañ koy dajale. Ndax su fekkee ne dañ koy dajale, loolu borom xalil mu ngi koy junj, su fekkee dañ koy dajale ñoom nga xam ne ñoom lañ koy jox, ñu koy dajale di ko séddalewaat ñi ñàkk, loolu mënees na leen ko jox. Waaye jox leen ko nii ngir ne ñoom dañuy ab imaam wala dañuy ab sëriñ daara wala ab ndonga, loolu njuumte la. Kon islam moo rëdd ki ñu ko war a jox mooy gor te nekk ab jullit, nekk ku ñàkk, kooku lañ ko war a jox. Ku ñàkk ki it dañ cey sart nga mu bañ a bokk ci ñi ngay dundal, mu bañ a bokk ci ñi nga xam ne seen dund da leen war. Ndax nit ki baayam mën naa nekk nit ku ñàkk, waaye suñ te génne muurum koor di ko jox, ndax moom la war mu génneel ko ko, kon waroo ko ko génneel ba noppi wëlbati ko joxaat ko ko. Ni ki noonu sa yaay, say doom, sa soxna, ñooñu waroo leen koo jox, ndax ñooñu sa seenub dund yow la war. Képp ku la ab dundam war, waroo koo jox muurum koor. Soxna nag wax nañ ne su fekkee ne borom këram dafa ñàkk, moom sañ naa génne muurum kooram jox ko ko, ndax soxna si dundub borom këram waru ko, dundub borom këram warut soxna si, kon moom sañ na koo jox. Waaye borom kër jox ko soxna si moom sañu ko. Bi ci mujj mooy bu mu bokk ci alu Hashim, mooy bu mu bokk ci deret yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom kenn du leen ko jox. Ñoom su sart yëpp dajale woon ci ñoom it, ñoom moom kenn du leen ko jox. Kon daal ci gàttal loolu lañ bëggoon a leeral. Mais xanaa question yu ci waaye am rek, incha allah su ko posé te fekk ñu xam ko, danañ ko tontu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.